Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 3 fan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru avril ci atum 2022. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Talaata ju nekk nag dees cee tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor bu dikkee dañuy ubbi wunti àjjana, tëj wunti sawara, jéng saytaane yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida jaa ramadaanu futtixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu nnaar wa suffidat shayaatin. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 37 simili yu toftal 10 saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 37 simili yu toftal 10 saa, timis 7 waxtu wu tegal 21 simili, gee 8 waxtu wu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal dara, di so 7 waxtu wu tegal 17 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 37 simili. Waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.